Asalaamaaleykum yéen ñiy topp chaîne bi di Walf Info TV, dañu leen di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ngir di am ay information jëm ci wàllum politique ak bépp xibaar. Ki ngeen gis kat moo di Omaro bu Cheikh Béthio. Moom mi nag xam ngeen ne policier ci dañu ko jàpp. Li waral nag ñu jàpp ko ci benn loo xamante ci ni daal mu ngi jëmoon ci yor benn oto boo xamante ci ni amul permis, amul yeneen kayit yi ca topp yëpp, maanaam yorul sax li nga xamante ci ni mooy tax ñu xam ne yow mii mën nga dawal. Moom ki nga xamante ci ni moo di Omaro, ba tax policiers yi jël nañ ko, waaye it dal di koy defeere ngir daal di war a àtte moom ki nga xamante ci ni moo di Omaro. Loola nag jaaduwut, ndax moom ki nga xamante ci ni moo di Omaro yoratoon permis ak ay assurance ak yi nga xamante ci ni ñoo war a ànd ak bile oto. Loola nag la yoratoon, police yi dal di koy kidnappé ngir kat war di ko dal di koy àtte ci li mbiri yi nga xamante ci ni moo di mbiri Omaro. Kon nag loola ñaaw na lool ci ki nga xamante ni moo di Omaro. Xibaar bi ñu ngi ko nangoo ci taskatu xabaar yu mag yi ci Sénégal. Kon nag Omaro danañu fësal atte bi nag, danañ leen ko toppal yéen ñi nga xamante ci ni yéen safoo seen bii di Walf Info TV di fi taataane yi lay xibaar. Kon nag Omaro atte dina dox digganteem ak police yi, waaye it takk der yi daal jàpp nañu ki nga xamante ci ni moo di Omaro. Dinañu leen saytul nag lan la, wala it mbir mi dëgg la wala du dëgg, ndax nag information fii ci Walf Info TV fi la lépp di xewee. Ku bëgg ay information yu wér te wóor jëm ci wàllum politique, abonnel fii ci Walf Info te partagé. Bu leen fàtte nag di like. Jërë ngeen jëf ak Walf Info TV.